Dëgg te drapeau bi la ñuy porté, xam nga xeex na si indépendance ba tey buñ génne dañ ne boo ne 5 tonnes danañ ne doomu Géejawaay la. Kon tey ñun ku nekk Géejawaay tamit yow la ñuy supporté, xam nga. Donc bu fekkee seeq nañ jàmm seequñ ko, booy bëri dañ lay ñaanal ndam. Mais Balla Gaye 2 suñu papa la, day taxaw suñu bis di ñu jàppale, xam nga, di ñu jàppale si lu bëree bëri, di ñu conseil, di ñu ñaanal, di ñu inscrire ay salle ñuy entraîner, comprendre. Kon ñun dañ koy ñaanal ndam ci barke Seydina Mohamed, te ndam rek moo ko arrangé, te incha Allahu rabbi day am ndam quoi, vraiment. Waaw, na ko ñëpp ñaanal rek, Yàlla baax na quoi.
Balla Gaye moo ngi jub ci combat, coow li bari na parce que gis nañ fan yi la passé Balla Gaye def benn photo posté ko moo Gris Bordeaux, wax ci bari parce que nee nañ Balla Gaye forme ba mu wone, ku si nekk yaa ngi ñoo ngi naan Balla Gaye entraîné wul, Balla Gaye forme ba nu mu mel, biir beeg ween yeeg yi kenn xamul. En tant que mbër, analyse bul waxee waxi supporter, naka nga gisee forme Balla Gaye?
Waaw, xam nga Elmo, àdduna loo gis lu ne temps la quoi, comprendre nga? Mooy li ma la wax rek, mooy mbuusu ndox boo koy soog a sol wala mbuusu glace, soo ko solee ca tàng-tàng, boo ko xëccee day bënn. Mais su fekkee da nga ko bàyyi ba mu sedd nga dem jënd ko, mën nga xëcc mbuus bi mu taawee ko noonu. Waaw, noonu la demee. Ñoom Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux fi ñu toll si làmbu, ñoom ñun booy ñoo toll foo xam ne dañuy yeewu ay 4 heures matin, rey suñ bopp, yéeg din, xam nga, entraîné ba os. Ndax boobaa lekk gi, xam nga moo ay yenn os yi nii, xam la moo koy waral? Ñàkk am lekk yu baax rek mooy waral nga dem ba ngeer ñu naan kii daa musculé. Mais comme ça Balla Gaye yi nga xam ne dañuy entraîné, xam nga, yor lekk gu baax, di yor ay médecin, ñoom tey dañuy jël poids boo xam ne, xam nga, seen yaram noonu rek la mën a mel quoi. Mais suñ genre yi nga xam ne suñ dund matul nag mooy waral sa ŋaami dem, sa muscle yi dagg, loolu mooy waral loolu. Mais Balla Gaye ak Gris Bordeaux fi ñu toll am nañ état bi ñu war a am, comprendre nga? Balla Gaye 2 ku ne amul doole da nga jaaxaar wut ak moom.
Seen waxuñu doole, waxi forme lañ wax, parce que Balla Gaye gis nañ ko si nga gis biir bi nu mu mel ak yooyu noonu. Open press bii passé, gars yi am na benn photo bu ñu kii, bu mu yëkkatee loxo bi ñu gis muusu ndox yi ak doole bi kenn xamul lu muy ndural. Waxa si loolu lañ wax.
Elmo, xam lu gën a bon? Doomu aadama bu nekk naafeq, naafeq baaxul, te naafeq du dugg àjjana.
Lan mooy naafeq yow déjà? Parce que yow koo jàkkaarloo ne ko naafeq, lan mooy naafeq?
Non, yow yaay naafeq.
Lan mooy naafeq?
Yow mooy li ngay def mooy naafeq. Mooy fayee sa cameraman toog fi yàq deru Balla Gaye ba pare jël waa bee géej waaye indi leen di leen introsé pour dugal si gem boo xamante ni yow da ngay saytaane nga daal, da nga bëgg a.
Lan mooy Xam nga ñun yàquñu der.
Non, da ngay yàq.
C'est-à-dire lu nit ñi wax la ñuy yóbbante.
Ñoo jël posté yooyu di ci sawar, photo yooyu noonu di ko posté seen sidi.
Da nga may déglu.
Xam nga la yow naa fekk nga, mu lay neex mu lay naqari, wax dëgg Yàlla naa fekk nga, ndax li ngay def nii non damay déglu, li ngay def ni doxalu société bi, te naa fekk dugg àjjana. Da nga war a liggéey loo xam bu ma dul rek ñu woo ma ne ma Elmo deena, ma ne ko baax la, ko jubuloon, ku mën a wax dëgg, loolu da nga ko war a liggéey, comprendre nga? Mais li ngay def ni ëllëg boo ko xama su ëllëgee bu ñu ma waxee Elmo deena, ma ah waaw sa waay de diw deena rek, alhamdulilah, Yàlla na koy kii, xam nga loolu da nga ko war a bàyyi xel. Balla Gaye 2 ku ne entraîneur waxoo dëgg. Balla Gaye 2 waaye Balla Gaye sañ naa jël 4 avance di yëpp ay super dem toog di bañ entraîné. Dama ne la Elmo état bi mu war a yor yor na ko. Xam nga nit ku ne tamit da ngay xool dimension bi mu toll, comprendre na? Ndax tubaab nee na il faut le meilleur sauter pour déwén quoi. Waaw, ba pare ne laisse la mourir parce que un jour viendra, il faut arriver chaque jour, tous les jours. Kon loolu moo fi nekk, comprendre nga? Voilà, nit ku ne tamit xam nga li nga liggéey rek ngay fayeeku. Balla Gaye 2 dañ na ay coono, li mu war a am am na ko, xam nga. Kon bul nekk naafiq jël, xam nga photo yi boo dee xool gars yi dañu ko zoom por kii ko zoom, xam boo ko zoomé am na nu kii da ngay kii.
Cinq lu ne teng lu ne fang kenn du ko jeex. Xam nga man toog moo fi pour xas. Man toog ma fi pour xas.
Non, xasuma.
Waa baa ma ñëw rek, baa ma ñëw, baa ma ñëw. Man toog ma fi pour xas, toog ma fi pour dara. Lu nit ñi wax laay yóbbante. Bu fekkee affaire de physique la, affaire de làmb la. Yi man du ma ko waxtaan ak benn footballeur. Forme Balla Gaye bi naka nga ko gisee? Parce que teg nga sa bët.
Barke Serigne Bamba Mbacke, Balla Gaye gisuma ci moom dara lu bon. Entraîné na, am na doole. Balla Gaye bu Elmo gis na bu amutoon doole li ma si wax du ma si wax.
Yow xam nga instant yow sañoo wax ni Balla Gaye forme baaxul parce que Boo ko waxee Balla Gaye, yow yéen waa Balla, yéen waa Guédiawaye xam ngeen Balla Gaye.
Mais su baaxutoon dama naan Balla Gaye. Xam Balla Gaye comme nan mooy Balla
Ngeen ko ragal.
Man de ku Yàlla bind si àdduna ragalu ma la. Dama ne Balla Gaye lim yor laa wax si moom. Bu man xam nga bu doon beneen dimension nga du ma si wax, ndax Géejawaay boo fa génnee Balla Gaye ak Guy gi ñoo fa nekk borom baax, ñi des ñëpp ay baaxuñu. Comprendre fi ma la waxee? Loolu ça ne concerne pas kooku, taxuñu fee jóg. Man Balla Gaye tax may wax, sama yoon nekku ci kooku nga tudd. Man Balla Gaye laay waxal, loolu sama yoon nekku si. Mais dama ne Balla Gaye 2 moo leen gën xol, moo leen gën avenir. Ñoom ñëpp ay siisumaan lañ, yaa ngi dégg? Mais Balla Gaye 2 laa la wax, day entraîné, dafa am doole, dafa taxaw. Balla Gaye 2 boo xoolee xam ne dana nder barke Mohamed. Mais xam nga tey nit dañoo war a xam ne Balla Gaye 2 dimension bi mu toll, doole ji mu war a am, loolu la am.
5.
Mais Gris Bordeaux moo gën a yàqu Balla Gaye.
Non, ñun Balla Gaye lañ gis.
Mais Gris Bordeaux bi muy ñëw signature ma Balla Gaye bi géem la takk. Ker bi mu ñëw combat ñoom Arafat dafa fàtte takk géem bi, moo tax biir bi lang.
Yaa gis.
Waaye maa ko gis kay, géem la takk géem. Keroog open press bi rek géem bi da koo takk, boo gisee mu tuus noo sax gis géem bi suuf.
Xam nga Balla Gaye jóge na si combat ak moom ak Yékini, ñu ne Balla Gaye yàqu na, Balla Gaye léegi dootul baaxati parce que dafa naan yu kenn xamul. Balla Gaye war a bëri Modou Lo.
Balla Gaye dem defar yaram ba nga xamante ni Balla Gaye ba ñu xamoon lañ xamoon.
Ay nit.
Daan na nit, waaw.
Waaw, kon léegi la.
Boobu ñu ngi naan Balla Gaye yàqu na, mais Balla Gaye ak combat ak Modou Lo bi passé, boo gisee Balla Gaye nga xam ne Balla Gaye dafa defaraat yaram bi, newaat kekk taxaw.
Elmo.
La moo tax Balla Gaye melul noonu?
Elmo, tolof tolof ak ndog suñ borom moo ko bind si àdduna. Elmo, soo looyee woonum néeg, nga xëy borom kër gi tey mu fëgg la ne la dama lay génne, amoo fenum néeg, di nga yendoo xalaat, doo añ doo reer. Comprendre fi ma la waxee? Situation la mën a doon.
Sa exemple baaxul.
Waaw, yow.
Xam nga la moo tax baaxul?
Yow, tu n'as rien compris quoi. Waaw rek baaxul. Kon fay si fay sa caméra nga dem, amul problème.
Alors exemple bee baaxul laa wax. Nañu wax si combat bi, bul waxee.
Balla Gaye 2, dama ne barke Seydina Mohamed, état bi mu yor nii, yoru ko contre Tapha Tine, yoru ko contre Bombardier, yoru ko contre kan kan la fi bëri laat? Yaa xam na ñu la fi bëreel non? Contre Eumeu Sène yorul état boobu noonu yi mu bëri nii. Barke Mohamed. Contre Gris Bordeaux bi mu bëree, état bi mu yor moo gën a baax fopp. Kon yow Balla Gaye bi bëree Gris Bordeaux baaxul, te Gris Bordeaux mënu ko daan. Gris Bordeaux boo gisee muy wàcc yàlla waat sëy seen sëriñ boobu noonu naan damay daan, xam nga lu war a loolu? Dafa dem ba këram toog xam ne dafa waroon daan Balla Gaye, mais ragal ak ñàkk jom, gëmul ne war na mën a daan Balla Gaye moo tax. Mais Gris Bordeaux jour boobu noonu su gëmoon ne day daan Balla Gaye, da koy daan. Li ma la bëgg a wax, mbubum faas mi dañu war a simmi ci Gris Bordeaux jox ko yeneen booy yi.
Gris nee na xelam dafa dal parce que photo yu mu gis dafa dal.
Takk géem nan lay xelam dale? Gris Bordeaux day takk géem. Géem mooy li jigéen ñi takk non? Waaw, moom lay takk ko kay, kon moo gën a bon ñëpp. Waaye Gris booy bu ma yablu waaye gaan nga amal lay.
Ñu gis keroog open press ba, yaakaar naa ni mbëri Géejawaay yëpp ñëw nañ, macha Allah, parce que ñoo ngi gis sax benn journaliste doon posé Balla Gaye ay question naan kat ba Géejawaay lan la, dafa mel ni dañoo jubawul seen mbir wala nu mu demee noonu.
Loolu lépp daal sama yoon nekku ci Géejawaay jubóo.
Géejawaay nga dëkk, mbëru Géejawaay laa taxawal parce que yaa yow laay laaj noonu.
Xam nga man nekkuma fi di yor promotion kenn. Am na ñoo xam ne tey su ma leen tuddee dañu am bës, loolu sama yoon nekku si ñoom, loolu ñoom la concerné. Yaa ngi dégg? Mais Géejawaay dafa bëri ay siisumaan. Géejawaay boo fa nekkee rafetalal rek, mais dafa bëri ay siisumaan.
Xanaa Géejawaay amul 100%?
Loolu sama yoon nekku ci. Man sama 100% mooy man am naa xaalis, maa ngi dox samay soxla, jëndal nañ ma moto bu seer, maa ngi yor sama iPhone, loolu moo ma concerné. Ñëw ma sama benn morom, mais Géejawaay ay siisu maana fa nekk, ay ñoo xamante ni laa la wax nii, barke Seydina Mohamed laa la wax, ay nitu iblis lañ. Géejawaay
Mooy comme ñan?
Ñoom xam nañ seen bopp. Ku ci tëdd sa néeg di nga xam ne yow siisu maan nga.
Xanaa da nga ragal li nga
Man ragalu ma ko, ndax man kenn jox ma rek, fréquenté ma kenn, fréquenté benn, mais ba Géejawaay bëri ay siisu maan laa la wax.
Ne lu tuddal tur.
Géejawaay daal Balla Gaye borom baax la. Balla Gaye yàlla na ko yàlla defal jàmm te yàlla may ko ndam.
Waaw, Balla Gaye borom baax la. Guy gi?
Balla Gaye 2 yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, guy gi nag borom baax la.
Ñoom ñëpp daal ñu ngi noonu, yàlla na yàlla defal jàmm, waaw.
5 tonnes, yaakaar naa comme ni ñu koy daal di waxee, combat bi, bu ñu jógee si combat bi tey jii, combat bi aussi tamit ma tëj si benn rek parce que combat bi moo ngi nekk le 7. Lan lañ nar a xaar si li nga xamante ni moom mooy mobilisation ak yooyu?
Waaw, ma Balla Gaye 2 moom ay supporter noobul la yor. Xam nga Balla Gaye 2 boo ko tëggoon def ticket 100 000 isa day fees, ndax moom lépp am. Xam nga suñu borom mooy def loo xam ne ci nit don de sang, loolu suñu borom moo koy def. Kenn ku ne mooy xool sa don de sang li mu tollal mu def la ko. Balla Gaye 2 don de sang dafa nekk don de sang boo xamante ni exemplaire la, dugg ci biir nit ñëpp, comprendre ñëpp ko bëgg. Balla Gaye bu tegloon 10 defet tamit ay supporter am, ndax defal na leen lu kenn deful. Balla Gaye
Mais am na ñu bëri ñu ko wedd si combat bi passé, parce que est-ce que combat bi bu daanoo Balla Gaye dina ko arrangé?
Nuñ ko weddee?
Am na ñu bëri nee nañ Balla Gaye lu mu dafa yëpp gaay parce que lu mu defoon ko contre kii Bombardier.
Non, Bombardier loolu ay fitis la woon rek. Bombardier fitis kat la, mais daal li ma la mën a wax daal mooy Bombardier daal ko yóbbu moytu ko, lu leer laa la wax wallaahi.
Balla Gaye bu daanoo si combat bi, lan moo ko si war a xaar?
Non, du lu ñaanuñ ko yàlla, mais Balla Gaye bu daanoo day woyee di. Balla Gaye bu daanoo mën na ñëw perte repère bu baax a baax si Boy Niang, da koy daan, ndax boobaa day gën a yenu làmb jooju noonu. Te Balla Gaye bu si jógee ci contre Boy Niang la war a dal. Balla Gaye pour mu nekk en l'aise, pour mu nekk en top, pour mu aisé wu daan rek ko arrangé. Xam ne attention ma combat am Boy Niang dina xaw a tane tuuti quoi. Te Gris Bordeaux fi mu toll ci làmb wurta daan Balla Gaye. Gris Bordeaux du mbër instant yi nii. Mbubbum Fass mi waa Fass dañoo waroon xam ñoom Tapha Gueye ak deux ñuy si ñoom Tapha Gueye li tax ñuy siisu kenn koy toog sa koñ, loolu la. Xam nañ ne mbubb mi ngi solal Gris Bordeaux yooyu ko 7 ans la toog, dégg naa amul ndam.
Mais boo ko joxul Gris Bordeaux, ko koy jox?
Mais booya fa nekk.
Mais xam nga leader yi la ñuy wax, leader yi.
Leader Forza moo gën a nekk Gris Bordeaux mbër.
Forza kañ la gëj a bëri?
Barke Forza kañ la gëj a Forza pakala la mujj daan. Forza teg la ay dynamique de victoire. Gris Bordeaux day coos en même temps day takk géem. Ñaanal Balla Gaye 2 ndam, xam nga di ko ñaanal ndam lu seen wécc, di wax supporter Balla Gaye 2, xam nga ñu ñëw en masse, xam nga jàppale seen mbër, ne pas dérange quoi, def ci code silencieux, xam nga ñëw supporter seen mbër, xam nga ci fair play. Ndax xam nga lamb ji léegi surtout waa CNG daal ñu ngi noonu rek, dañuy jékki-jékki indi seen i détails yoo xam ne doo mën a comprendre quoi, teg ko ci kaw mbër yi. Moo tax dañoo war a jàppale mbër yi daal, ñoom supporters yi, xam ne tey Ñun stade mooy suñu bureau quoi, comprendre nga? Ñu gën a nekk ensemble si ñëw, xam nga, ñun supporter ñu jënd leen di crème, xam nga, jënd leen di café, toog waxtaane ko, xam nga. Tey man 5 tonnes war na maa mën a ñëw dem ko ci supporter Gris Bordeaux, toog foofu, ñoo xam ne Guédiawaye laa dëkk, ñu waxtaane ko ci fair play, mbalagante, comprendre nga? Suñ daanee sama mbër, ma génn ndànk dem ñibbi. Suñ daane su ma sama mbër bu daanee, ñu ma félicité, ñuy dem ñibbi. Làmb foofu la toll, dafa war a nekk ay gars yi war a nekk ay exemplaire, xam nga. Mais ay dikk stade di jaay, maa la gën a nekk waga, maa la gën a nekk boy town, maa la yooyu amul compté wul.
Mais est-ce que laajul yéen mbër yi ngeen toog des fois di waxtaan ak seen i supporters pour ñu wàññi yenn kii? Parce que des fois ñoo ngi gis mbër yi léegi sax bu ñu daanoo sax wala sax ñu daan, dañuy am mbégte tamit ba jëlaat saisi di ko yàq.
Waaw, loolu ku si def rek, xam nga affaire yaradi ko la. Mooy li ma la wax, dama ne ku ci bëgg sa mbër, loolu doo ko def, ndax tolof tolof yi gis nga ko, boo ko defee tamit dañuy ak sa mbër, dootoo dem isaat, comprendre nga? Te CNG yi moom fi ñu nekk lañ nekk. Am na ñoo xam ne moom ay CNG, waa CNG moom gaan seen big ak seen këyit la ñoo dañuy xëy rek signé. Waaw, mais ay nit bu ñu fi nekkee te amuñ yërmande, yow mi nga xam ne yow yaa comme say kilifa fekk amuñ yërmande si yow, yow yaay xam sa bopp, ñàkk sa bopp, xam fi ngay taxawee, bañ a tooñ quoi, comprendre nga? Waaw, loolu lañ tolle quoi. Di wax waa CNG tamit nañ gën a jéggal ndaw ñi, xam nga, te xam ne làmbu yenn saa yi tension yi day jóg quoi, ndax ay nit fu ñu daje rek après mental yi am na ñoo xam ne xel yi bokku, ñii dañuy nekk 50%, nekk ñii nekk 45, ñii nekk 50, noonu la demee quoi. Waaw, ñu wax loolu noonu daal pour ñu gën a sensibiliser ci supporters yi, jàppale seen mbër, xam nga, mooy loolu daal. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa Géejawaay, siisu maan yi nga xam ne ñu siisu tamit, Yàlla defar seen xol, raxas seen xol, ñu bàyyi seen siisu gi. Waaw, surtout mbër yi siisu. Waaw, siisu amul solo. Gis nga Elmo, doomu aadama yéene néeg la ko, yéenem néeg la, borom moo ciy fanaan. Yow li ngay tëdd di ko ñaan sa xol pour 5 tonnes bañ ko am, apporté lu la dara. Man international la, man ñu siiso ñu, man ça ne concerne pas. Man maa def lu kenn deful, maa nekk loo xam benn journée boo xamante nii li ma def Sénégal kenn defu ko fi. Nekk journée boo xam ne dama nekk actualité monde, tout àdduna, waxuma Sénégal, tout àdduna nekk actualité. Mais am na ñoo xam ne siisu maan yoo xamante ni sëñ bi may la sum waa ji ay wax yi bon yoo xam ne di wax ci 5 tonnes loo xam ne xamoo ko, loolu baaxul. Man la jëntiwu ma mbindeef, amul koo xamante ni man teena maa exiger. Man li ma war dox dama koy dox, ndax man ñëw ma sama benn morom, comprendre nga? Mais dafa am ñoo xam ne dañoo soxor, ay nitu iblis dañ. Ki ñaan day suul, ki ñaan day lekk jëf. Mosoo gis ku ngat ku iñaan ba pare am rëy, da xol bi day lekk yaram bi laa la wax nii. Waaw, di sant ñëpp, xam nga.
Ñu ñëw ci sa carrière, des na, dañuy ñëw sa carrière. Balaa ñoo dugg sa carrière, macha Allah, 5 tonnes, 5 ñaata victoire la am?
Waaw, xam nga 5 tonnes, man daan naa Sandaga, daan Bolokaas, daan Gamé. Waaw, noonu la demee, yaakaar naa de.